Dundal guddi gi bokk na ci sant Yàlla ngir yonent bi. Ñaareel bi, day far bépp bàkkaar. Ñetteel bi, day yëkkati darajay nit ba mu àgg ci ñi àndoon ak yonent bi, jaay seen deret, jaay seen bakkan, jaay seen àdduna ngir ngërëmal Yàlla. Rawatina bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ne yàqu na, yàqu goo xam ne foo geesu teg sa bët ci yàq. Dindi nañ fi kilifteef, te kilifteef bu amatul yàqu-yàqu matale. Dindi nañ fi bëgg ci lu baax, dindi nañ fi teewlu ci sa xol lu jëm ëllëg, teewlu li ci sa kanam. Ñu fab nag njëriñ lu teew rek teg ci bëti nit ñi, nga xam ne kenn seetatul ëllëg. Yàqu-yàqu bi matale, ñu daan def lu baax sax xaw koo rus, ñuy damoo def lu bon, di damoo ñàkk kilifa, damoo ñeme. Ñu xewal li ñuy wax liberté, ku nekk libre, lu la neex def, doo rus kenn, kenn sañu laa tere, kenn sañu leen yemal fii. Bu demee ba ci jamono bu mel noonu, ku mel ne yonent bii nuy waxtaane, nga xam ne dafa rëdd rëdd wi nga xam ne ku ci jaar texe, dafa ko moy, bu ëllëgee nga dugg fu la neexul. Jullit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may ñu wacc seeni nelaw ci guddi gi, benn ñuy jàng wala ñuy déglu wala ñu joxe seen alal wala ñuy sant seen boroom wala ñuy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la suñu boroom bindal texe. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi muy ñëw ci àdduna, li ñu tudde irhaas. Irhaas mooy yonent boo xam ne kenn yónneegu ko, suñu boroom di feeñal ci moom ay kawteef yu yéem bindeef. Irhaasaat yooyu li muy jëriñ dafa bari. Tekkiwul ne day wan bindeef yi ne leen kii yonent la, ndax kooku yónneeguñ ko, kon wareegu la wane ne yonent la wala muy indi yenn màndarga. Waaye moom ci boppam moom lay préparé ngir mbir yu màgg yu rëy yi muy dajeel, lori doomu aadama yi mu mën koo muñ, xam ne dafa ànd ak boroomam. Irhaas yooyu wala maa wi am nañ ci ay werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi mu ganee àdduna, iwaanu Kisra, sooroor yi gën a rëy gisuñu lenn lu ko waral lu dul màggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu doonoon jàngub jenn diine ci jiitu woon lislaam, tabax ya la wër Màkka lépp màbb. Safar wi nga xam ne waa Faris dañ ko daan jaamu, xam ne ay junni at mësula fay, mësula giim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba juddoo dafa fay ba mel ne ndox. Buhayratu Saara doonoon géej bu ndaw boo xam ne mësula tàggoog ndox, bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa ñiis ba tàng bay saxaar. Yooyu nag ulama yi daañ ci soow ay coow yu bari. Am na si ñoo xam ne gëmuñu ko, ak ñoo xam ne gëm nañ ko ba xam la muy tekki. Sallallahu alayhi wa sallam nag, xam ngeen ne altine mooy bisam ci bis yëpp, mooy bis bi mu ganee àdduna, mooy bis bi mu rañaanee, mooy bis bi mu gàddaayee, mooy bis bi mu génnee àdduna. Kawteef yooyu suñu borom feeñal ci juddoom, ñu de xam ngeen ne waa Màkk dañu amoon aaday dëkk bu mag la, xale bu fa yaroo sa làmmiñ du set na mu war a sete. Jaww ja nekkul jaww ju joxe wér gi yaram ak setuk làmmiñ ak xel mu sell, tax ñu nàmpali ko ca ku ñu wax Xalimatu Saadiya di Banu Saad. Xam ngeen ne waxtaan nañoo ak yéen ba tàyyi ci xotti gi ñu xotti biiram, raxas xol bi, génn ci cërub seytaane. Muy benn doom aadama rek bu suñu borom defal loolu. Loolu lépp daf ko doon préparé ngir mbir mu màgg mi mu jëm. Mu jóge ci diggante boobu del bu muy am 5 at. Xam ngeen ne waajuram bu góor dafa gaañu woon bi mu ganeegul àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nag toog ba xalaata ziyaara ji bàmmeelu waajuru yonent bi.
Ca Madinatul Munawwara. Xam nga ni Madinatul Munawwara, mbokki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokki yaayam ñoo fa nekk ak mbokki baayam, ndax Hashim mi nga xam ne moo tax ñu naan Banu Hashim moo jur Abdul Muttalib, jur Muttalib, Abdul Muttalib jur Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Hashim moomu dafa doon dem Sham di jëggi. Bi muy dem mu dal ci kër gu ñuy wax Amr ibnu Labid al-Xasraji, mu gis doomam ju jigéen, mu sopp ko, ñu may ko ko. Mu jàll dem Sham, fekk na bàyyi Salma moomu ñu may Hashim dafa chartoon Hashim benn charte pour may ko ko, moo di waxtu woo xam ne day am doom ne dellu si fii ci Madinatul Munawwara ci ay mbokkam, amee fi doom soog a delluwaat. Bi nga xamee ne loolu jot na, Hashim yóbbu ko Makka, mu amee fa doom. Doom ja mooy Shaybatu. Shaybat la ñu mujj di wax Abdul Muttalib. Li waral ñu tuddee ko Abdul Muttalib, Muttalib doomu Hashim la, moom mooma bokk benn baay. Bi nga xamee ne moom Shaybata moomu nekk na Madina, baayam gaañu, moom Hashim, ndax ba mu jógee Suuriya rek, Siri, Sham, ba mu fa jógee rek la gaañu. Xale boobu nag nekk fa. Bi mu amee 7 at, magam jooju ñuy wax Muttalib dem jëli ko. Bi mu ko toggee ci gëléem gi, bi muy dugg Madina, waa Madina ne: "Waaw, xale bi Muttalib yor kan la?" Ñu ne kii daal jaam la bu mu jëndoon rek. Jaam, xam ngeen ne mooy tekki abdu ci arab. Ñu tudde ko nag Abdul Muttalib, jaamu Muttalib. Moom fekk Shaybatu la tudd. Shaybatu moom i xam ne mooy Abdul Muttalib. Bi nga xamee ne Abdullahi mi jur yonent bi te Abdul Muttalib moomu jur ko, dafa demoon moom itam Suuriya, mu di Sham, di jëggi jënd marchandise ak jaay ko. Bi muy wàññiku ak ñam àndaloon, moom mu feebar ci Madina, ñooña wàcc ko fi. Bi ñëwee di nettali feebar bi mu feebar ni mu mettee, far tàgge ga ak si ñu ne faatu na. Ñenn ñi ne jógewul woon sax Sham, bàyyi ma ko yónni woon rek muy jëndi tàndarma ci Madina. Waaye lu ci mën di am, dikk nañu xabaar tawatam, amulub diir ñu ñëw tàgge si ko, mu faatu. Moom Abdullahi booba Muhammad sallallahu taala wa sallam mu ngi ci biiru ndeyam. Muhammad nag yaayam toog ba bi mu ganee àdduna, mu toog nag ba mu am 5 at, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayam nag di dem Madina di siyaare ji bàmmeelu Abdullahi moom nga xam ne mooy baayam. Mu ngi ànd ak ku ñuy wax Ummu Ayman, jaamam la woon, maanaam xaadimaam. Ummu Ayman, xam ngeen ni moo jur Ayman. Ayman ñu ngi ko rey ci xeexu Xunayn. Ummu Ayman moomu nampal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ku yonent bi bëgg. Doom ji itam Zayd ibnu Xaarisa, yonent bi bëggoon na doom ji mu juróon ak Ayman, mu di Ummu Ayman, mu di Usaamatu ibnu Zayd ibnu Xaarisa. Moom Ummu Ayman moomu, sallallahu alayhi wa sallam daf daan kaf ak moom. Benn bis ñu ngi jëm ci xare bu metti, doomu aadama yëpp nga xalaat dee, muy wax moom Ummu Ayman di jabatu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Uskuti yaa Ummu Ayman, fa innaki azraa'ul lisaani." Maanaam di kaf ak moom ne ko: "Noppil yow Ummu Ayman, sa làmmiñ dafa takk, bul waxati." Moom Ummu Ayman moomu, bi Aminatu mi jur Abdullahi di dem di ziyaare ji xabru Abdullahi, Aminatu mi nga xam ne moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñett ñoo ànd. Bi ñu demee ba mu ziyaare bërëb ba, weer la fa am, dal di wàññiku. Bi mu dikkee ba ci yoon wi fu ñuy wax Abwa, Aminatu dal di faatu. Yonent bi mu am 5 at moom rek ak Ummu Ayman moom ñoo dellu si Makka. Kon Aminatu des fa, muy tàmbali nattu yi nga xam ne ak métit yeeg xiit xiital yi nga xam ne suñu borom dana ko def xaritam, tàmbali di ko tiisal. Baayam juddu, baayam gaañu bi mu juddoogul, bi mu amee 5 at yaayam gaañu. Ñu jox ko nag Abdul Muttalib mi nga xam ne moo jur baayam, moom itam mu yor ko. Bi mu amee 12 at, Abdul Muttalib itam gaañu. Nga xam ne kon ci saahir amul ndey, amul baay, amul kenn koo xam ne jege na ko jege gu mel ne bi ko Abdul Muttalib mi ko doon yar jege. Boobu nag la ko Abu Talib fab yóbbu ko ci këram nag di ko yar, teg ko nag fu kawe fi mu teg doomam yi, gën koo fonk sax doomam yi.
Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam, waxoon naa ne bi nga xamee ne mu ngi nàmp te ñu yóbbu ko, bi ñu ko dellusee 5 at la am, booba la dal di ànd ak yaayam di siyaare gi bàmmeelu baayam. 12 at yooyu mu am nag, Abdul Mutalib gaañu, Abu Talib amee ko ci këram. Abu Talib, xam ngeen ne moo jur Sidna Aliyun, moo jur Abdullah ibnu Jaafar, moo jur Jaafar ibnu Abi Talib, moo jur itam Talib mi xam ne moom lañ ko dàkkental, moo tax ñu di ko tuddee Abu Talib. Ñooñu mooy seen baay. Xam ngeen ne Abu Talib moomu di yar yonent bi gannaaw Abdul Muttalib, mook Abdul Muttalib mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Yeneen góor yi ci des baay la ñu bokk ak Abdullahi mi jur yonent bi. Abu Talib rek nag moom la yonent bi am ci ku bokk ak baayam ndey ak baay. Sallallahu alayhi wa sallam nekk nit koo xam ne moo gën a jub ci xale yi ci Màkk yépp, gën cee am fayda, ak ci fit, gën cee tabe, dàq ci koo xam ne ku ko gis dootoo bëgg a tàggoog moom ba mu nekkee gone. Adduna bépp wóolu ko, muy ki gën a wóor, xam ne kuy dénkaane moom ngay dénk. Li mu nekk foofu, xam ngeen ne dund na ba am 40 at soog a nekk yonent. Xam ngeen ne ay at yu jiitu bi mu daata nekk yonent, dafa tàmmoon li ñuy wax dugg xalwa. Dugg xalwa nan la ko Muhammad daan defe? Ndax booba sëriñ si xamaguñu luy xalwa, ndax ñëwaguñu ci lislaam. Daf daan dem ci ku ñuy wax menn xunt moo xam ne ci kaw doj wu kawe la, ñu di ko xaaru Xiraa, fa la daan dem. Day yóbbaale yóbbalam, ay fan yu bari la fay am, ay kilomètres la digganteem ak Makka. Bu demee nekk ci xunt ma di jaamu boroomam ci nam ko xamee ak na mu fooge ne noonu la ko Yàlla bëggee, di xalaat di gëm ak Yàlla, wéet, génn biir dëkk bi nga xam ne ci la coow li ak jaay ak jëndante mi ak werante wi ak jëw bi ak bañante bi, mu sempi ku sefeet, wacc leen foofa ca biir dëkk ba, dem moom wéet dong, malaayika rek a koy wéttali ak xalaatam bu rafet. Nekk fa ba bis bi nga xamee ne ci la suñu Boroom tabaraka wa taala yónni Jibril. Ulama yi xaw nañoo am ñaari wax foofu. Benn bi nee ñu dafa doon nelaw, Seydina Jibril feeñu ko ci biir nelaw yi. Ñenn ñi ne daf koy yee, ñi ne fekk ko woon sax muy nelaw. Xam ngeen ne irhasaat yi ma waxoon yépp, nga xam ne mooy waajal xolam, di ci def wóolu ak ngëm gu gën a mat ak bëgg Yàlla, mu teg ci xiif boobu mu doon xiif ak wéetaay bi ak xalaat gi muy xalaat Yàlla ak turu Yàlla wi muy tudd, xol bi di gën a set, di gën a jege boroomam. Mu mel ne liir boo xam ne dafa gëj a gis yaayam, xiif, mar, gisul kenn ku mu xam. Ni muy namme yaayam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam namme noonu boroomam. Bi Seydina Jibril ñëwee, xam ngeen ne ba tey gannaaw moom doomu aadama la, dafa daan jaxasoo nit ñi, mel ni nit ñi mel, di lekk ak di naan. Léegi dal di janloog malaayika, mën a waxanteeg moom fi saasi, laaj na waajtaay, laaj na préparation. Xam ngeen ni Moussa alayhi salaatu wasalaam, bi ko suñu Borom daataan yónni ba mu jógee Madiana ca yonent Yàlla Shuaybu, ànd ak soxna si nga xam ne moo doon doomu Shuaybu, bi mu dikkee ba ci digg àll bi, kenn wettali wu leen, soxna si wasin, mu seen safara ci kaw montagne boo xam ne dafa sëq ay garab akum ñax, mu seen leer gu tar, mu defee ne safara la, mu ne daf cay dem tibbi safara ngir bu ñëwee soxna si mën a jaaru. Yenn ci ulama yi nee ñu ay jinne yu jigéen ñoo ñëw dooñ soxna si bi mu wasinee, soxna si yonte Yàlla Muusa. Muusa gëdd wuti doj wa ak fitam, li ci doj wi di gën a leer, di gën a yànj. Muusa yëg tiit ci xolam ba cëram yëpp di lox, mu gëdd rek waaxu wuti tàkk-tàkk loolu le. Bi mu dikkee ba jege tàkk-tàkk li, mu dégg baat bu ne ko: "Ixla na'layka innaka bil waadil muqaddas, summil sa ñaari dàll, yaa ngi ci xur wu sell wi." Loolu lépp di préparation boo xam ne suñu Borom daf koy def xolu jëmm ji nga xam ne ci moom la bëgg a dugal ngëneelam ak xamam ak wéttalam ak xet li bindeef yi ak xam li muy santaane jaam ñi, ci mu koy jaarale ci moom, mu attan yan bi, man koo yenu ba àgg fa mu ko jëmale, yenn ko na mu gën a rafete. Moussa bi mu déggee baat boobu, mu summi ñaari dàll yi. Moussa am na ci ñaari dégg. Dégg gu njëkk gi mooy summi dàll yi. Ulama yi werante na ci, ñii nee ñu Dàll bi dafa doon deru mbaam, ñii ne deru fas la woon, ñii ne dàll bi dafa dëgg sobe moo tax ñu summiloo ko ko. Ñii ne ñaari dégg yi ci Muusa am gannaaw summi muy summi dàll yi ci zahir, maanaam mi mu tekki ci baatin mooy sa xol bi na nga ci génne bëgg àdduna, génne ci bëgg àllaaxira, bëgg Yàlla rek des ci te dara du ko ci ñaareel. Ba ci texeeg àllaaxira sax bu ko bëgg, bëggal Yàlla, ndax day dox sa digganteeg Yàlla. Muusa gëdd bi mu yéegee ci doj wi, suñu borom wan ko laqad ra'a min ayati rabbil kubra la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muusa itam kéemaani suñu borom yi mu mën a won ab jaam ci kaw suuf la ko tegleel ca kaw montagne ba, ba minute yam fa am bi mu wàccee dafa bejjaaw. Ni ki préparation boobu nga xam ne moom la suñu borom préparé Moussa ci jaar-jaar yooyu, Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom it war a am gannaaw xalwa bi mu doon dugg ak ni mu sore mbindeef yi, teewul am lu des ci doomu aadama gi mu nekk doomu aadama. Seydina Jibril njett ko, xoj ko ba mu defee ne dee ci tegu, mu ne ko yalax, ne ko jàngal, mu ne ko mënuma jàng, mësuma jàng. Mu dellu ko jàppati, njettati ko ba mu xëcc, ba mu defee ne dee rek ci topp, ne ko jàngal, mu ne ko xaw ma lu may jàng. Ba ca yoonu ñetteel wa, ngeen xam ne nag kooka diggante boobu insaaniyam dañ na ba set wecc, maanaam nekku doomu aadamaam ak li mu am ci doon ko ci aadama ci nitee dañ na ba set wecc, mu des li nga xam ne moom la niroog malaayika yi. Mu ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Aaya yooyu ñoo njëkk a njëkk a njëkk a wàcc ci alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag malaayika bi mu gis te njëkk koo gis bis boobu, alquran ju diis ji mu dugal ci xolam. Xam ngeen ne alquran lu diis la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbéenam bu aaya daan wàcc, benn cër bu ko tegee ci kaw nit ku mu dendal, bu ko xëccul cër bi rek dana damm. Daf daan def bu waree ci gëléem gi, bu ay aaya wàccee dana diis ba gëléem gi dootu mën a taxaw, day goor, day yës, ndax diisaayu aaya yi. Suñu borom nee na ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan, wàcce nañu ci yow wax ju diis mu di alquran. Mu boole kon diisaayu alquran ak barke bi li muy wax Yàlla, melaw Jibril mi mu ko gisee ak njett mi mu ko njett ba mu xëcc ñetti yoon, du ko sidna Jibril bàyyee fu mu gees seen Jibril. Jibril ne ko man maay annaamusul akbar, sama borom moo ma yónni ci yow, yaay yonentu sa xeet wi. Daal dina mes ceeb yépp di lox, mu jógee xaaru Xiraa ñibbisi kër gi. Mu dikkee léeg-léeg mu gis ko, bu ko gisee rek du àndati sagoom, day tiit. Xam ngeen ne sidna Jibril malaayika la, te melo na melo woo xam ne bu ko jinne sax gisee seey. Yonent yooyu sallallahu alayhi wa sallam dajale leen, jiite leen julli, tegtal la bu rëy bu leer ci ne yonent yëpp ay mbokk lañu, te diine yi jógee asamaan yëpp ci Yàlla la jógee jëm ci mbindeef yi, te kenn koo xam ne kii gëm nga yonent yëpp ba mu des benn, sa ngëm lislaam du ko nangu. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi la alquran wax, muy cax boo xam ne suñu borom wane na ci ne yonent yëpp benn lañu, benn yonent lañu, ñëpp lañu war a gëm, wala kenn koo ci weddi, weddi nga ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ngeen ne yahud yi ba xamee ne suñu borom daf leen di tànn ñoom rek di leen def ay yonent, dafa amoon sirru bu nekk ci ñoom boo xam ne ñoom rek attanoon yonent gi. Ñu dem ba sàmmonte wuñu ak xàq yonent, joxatuñ ko xàqam, ñu rey ay yonent yu bari. Te xam ngeen ne crime yu bari ak bàkkaar yu bari ak moy yu bari taqal nañ ko ci ay yonent. Xam ngeen ne Suleymaan yahud yi jiiñ nañ ko ab jabar. Xam ngeen ne Yuusufa jiiñ nañ ko lu bon. Xam ngeen ne Shuaybu jiiñ nañ ko lu bon. Xam ngeen ne beneen yonent bépp boo dégg yahud yi jiiñ nañ ko lu bon, ñoo rey Zakariya, rey Yaxya ibnu Zakariya, rey nañu ci ay yonent yu bari. Xaalid ibnu Sinaan ñoo ko suul, bañ koo sulli nam diglee woon. Nga xam ne boo leen dee lim ñi ci gën a bari, bi nga xamee ne nag dem nañu ba seeni tooñ bari, xamatuñu xàq yonent, ñuy rey ay yonent di leen taqal ay tooñ, ndax pour ñoom yonent moo nit ñooyam ci lu dul liñ ko yónni rek, moom nit ñi am mooy gu nit doomu aadama mën a def yonent mën na koo def, njuumte bu nit mën a def yonent mën na koo def, tooñ bu nit mën a def yonent mën na koo def. Ñoom yahud yi noonu la ñu jàppee yonent yi. Suñu borom nag dal di leen di bàyyi fële sax, yónneetul kenn ci ñoom. Ba xam ngeen ne Isa moo mujj ci yonent yi nga xam ne ci banu Israël la ñu bokk, maanaam yahud lañu.
Isa diine ko génne ci yahud, mu di beneen yonent moom. Xam ngeen ne diggante Isa ak Muhammad 600 yooyu yëpp wéy na, benn yonent Yàlla yónniwu ko. Xaalid ibnu Sinaan boobu xam ngeen ne ak yonentam aggul ndax wootewul. Bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam kon ñëw na, fekk na fi nit ñu réer ñoo xam ne dañu daan jaamu xëram, ku mën sa morom du ma ko. Xam ngeen ne arab yi nekk nañ nit ñu civilisé wul ba amuñu sax buur, amuñu kilifa. Bépp giiru xeetu arab boo xam ne mën nga sa morom, da ngay dal ci kawam nangu la mu amoon. Xamuñu ci gànnaay lu dul xeej wala fett ak jaasi, xamuñu ci xam-xam dara, amuñu ci yiwe dara lu dul ndam. Lépp luy nuru baax ci ñoom, ndam lañ ko jubloo ak yëkkatiku ak di gënante. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, suñu boroom daal di koy yónni ci diggante boo xam ne àdduna lëndëm na lëndëm goo xam ne dara luy wane Yàlla nekkatul ci kaw suuf. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy xalaat Yàlla sax mooy jaamukatu xërëm yi nga xam ne dañoo jàpp ne xërëm yi moo leen di àggale ci Yàlla. Ngeen gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Makka weddee ci rañaan gi mu rañaan ba dem Quds, laaj yiñ ko doon laaj ngir ne du ko mën a tontu yépp, tontu seen gëléem réer na ndax yënguk Alburaax moo ko tiital, man maa leen tegtal fa gëléem ga nekk ba ñu jàpp ko. Romb ñuy nelaw ci suufu garab, taaj seen ndox muur ko, ma ñëw naan ndox ma nekkoon ca ndab la, muri ndab la lañ ca muuroon. Te am na jëgg juy ñëw bis sàngam waxtu wu jant bi fenk, bu ngeen demee ci Saniyatul Wadaa da ngeen leen gis ñuy ñëw, gëléem ga jiitu ay saako yu am rëdd yu xonq, moom la sëf ñaari ngaax ña ca topp, te gëléem googu gu doomu taal la. Loolu yépp waa Màkka nattu ko fekk muy dëgg, ñu laaj ko nu Baytul Maqdis mel, ndax am na ñu jóge woon Màkka daan dem Quds ba gis nu jumaa ja mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal leen jumaa ji ni mel. Ba mu ko defee ñi demoon Quds dal ne ah, jumaa ji ne moom ni mu ko waxee moom noonu la mel, amul dara lu ci sikk, lu ci wuute ak ni mu ko waxee. Nga xam ne kon ñi nga xam ne dañoo weddi woon ngir ne loolu mënu la am, ñu daal di tàmbalee nag reetaan ñi topp yonent bi. Yéen seen waa ji li muy wax moom de nee na reere na fii ci Makka dem Quds dellu si fajar jotul, ndax loolu ku ko mën a gëm? Ñu ne ah, loolu de nun mun la dugg suñu bopp. Ñu ne nag leen ba Aboubacar ñëw, moom mi nga xam ne lu Muhammad wax mu gëm ko. Aboubacar ñëw, ñu ne ko waa yow sa waa ji dégg nga li mu wax? Lu mu wax? Nee na dem na Quds dellu si ci guddi gi. Mu ne leen yéen daal da ngeen koy waxal lu mu waxul. Ñu ne ko moo ko wax, ma nga nee ca jàkka ja, demal boo àggee fekk mu di ko nettali. Aboubacar ne leen, ñu ne ko waaw, boo fekkee mu di ko wax nag da nga ko gëm? Mu ne waaw waaw, moom mu di ma wax naan malaayika ci xefiinu bët jóge na Sidratul Muntaha ñëw ci moom ci xefiinu bët, indil ko aaye alxuraan wala mu indil ko atteb lislaam, ma di ko dëggal, du ma ko dëggal fekk Quds bañ a dëggal. Booba la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee Siddiq, ñu di ko wax Abubakar Siddiq. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam 12 at mu ngi koy woote ci Makka, ñu di leen mbugal, di mbugal ñu ànd ak moom, moom ci boppam it ñu daan ko reetaan. Këpp na jéem benn bis di julli, ñu fab bàquk gëléem boo xam ne kenn dindiwul sebrit sa teg ko ci kawam, fab nañ kaalaam laxas ko ci baatam, xëcc ko ba mu teeng. Dañ daan fab ay dég di ko teg ci yoon wi muy jaar, dañ ko daan ŋàññ Muhammad jëm tudd, ñu walbati ko di ko wax muzammam, te muy jëmm joo xam ne suñu borom teral na ko teral goo xam ne Abu Lahab mi nga xam ne mook baay ma bokk baay, biñ ko ne Aminatu am na doom muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doom di nekk góor, jaam bi ko ko wax dafa bég ba goreel jaam ba. Loolu tax na bis bu juddu bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee kenn dootu ko mbugal ci bàmmeel. Xam ngeen ne ki tax ki bég ci juddu bi yonent bi rek di yéefar bi gën a bon, gën a weddi yonent bi, gën ko fitnaal, bég bi mu bég ci juddoom rek tax kenn dootu ko mbugal bu bis bi ñëwee ba bi bis bi passé. Xam ngeen ne kon ku daje ngir màggal bisu juddoom, suñu borom mën na laa may mbaam àdduna ak àllaaxira. Moom Abu Lahab moomu defoon loolu mooy ki gën a bañ Muhammad biñ ko yónnee, mooy ki ko gën a wet, daf daan topp ci moom. Bu demee ci marché Di woote, mu naan leen: "Wattu leen waa ji, lim leen wax dara du ci dëgg, dafa bëgg a walbati seen bopp, du dara, Yàlla yónniwu ko, day gént rek ñëw di leen wax, bu ngeen ko toppee sànku." Topp ci moom, xam ngeen ne ku Yàlla yónni, lim la yónni gën a diis, ñàkk koo matal lu nekk gën dem safara sax gënal la ko ci yàq wooteem boobu. Xam ngeen ne kooku mooy ki gën a soxor ci moom, kookooy ki ko gën a mën a yàqal. Waaye teewul bu bis bi ñëwee kenn dootu ko mbugal ba bis bi paase, ndax mbég mi mu bégoon rek ci bisu juddu bi. Sallallahu alayhi wa sallam nag dal di jógee Quds gannaaw bi mu jiitee yonent yépp ak julli. Quds mooy dëkk boobu ñuy wax Jérusalem. Xam ngeen ne ci la jàkka ja nekk, jàkka jooju jeexiti yonent yépp fa lañ ko dajale. Xam ngeen ne fa la jiitee yonent yépp soog a yéeg asamaan. Xam ngeen ne kon Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi'raaj boobu moo topp ci Isra. Isra mooy jóge gi mu jógee Makka ba dem Quds. Wala maa wuy soow ci coow lu bari ndax ñàkk a xam. Ñenn ñi dañu ne gént la woon bu Yàlla dëggal. Déedéet, sore naa gént de. Bu doon gént kay waa Makka duñ ko weddi, ndax ñoom ñëpp dañuy gént, te nit mën naa gént sax gis Yàlla, nit mën naa gént sax dem asamaan. Bu ne woon damaa gént, xam ngeen ne kon kenn du ko weddi. Kon sore naa gént. Bu ne woon damaa gént itam, kon li mu wax ne Alburaax yëngoom bi tiital na gëléem goo xam ne rëcc na seen boroom ci diggante Makka ak Quds, ba man maa leen tegtal fa gëléem ga nekk. Bu doon gént loolu du am. Ndox mi mu noon wax ne naan na ko it, te seeni borom taajoon ko, bu fekkoon ne gént la du naan ndox mi. Wala maa wi nag gëlëm ci diggante boobu, ndax boobu lislaam a ngi soog a tàmbali, amaguñu, xamaguñu xelum lislaam. Ñu ne waaw, kon jëmm matière la, matière mënu la gaawe ni nga xam noonu la melax gaawe, mooy ni ñu waxee ne Alburaax fu bëtam tege mu teg fa tànkam. Xam ngeen ne lumière day, lii tubaab yi wax ne 300 000 kilomètres lay daw ci benn seconde bu nekk, Alburaax ko gën a gaaw. Borom xam-xam yi saahir yi gis nañu ne jëmm yaram mënu la àttan gaawaay boobu. Bu amul woon ruux it, yaram kese mënu la àttan gaawaay boobu, ndax kon mu fecci ko. Ñu gëlëm kon ci nan la Muhammad doxee diggante bu sori boobu. Al ulama rabbaaniyuuna, ñi nga xam ne suñu boroom xamal na leen al ilmu laduni, ñu daldi am tegtal yu bari, amub gis ci ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka dem Quds. Muy masala moo xam ne du masalam distance, masalam kiiraay yu ñuy muri rekk la. Gis nañ ne am na ci awliyaa yi ñoo xam ne benn guddi daañu ca def loo xam ne ci 20 at la ko nit mën a jëf. Am na benn wàll yu bu tànkoon ndox dugg ci wanagam di sangu, fi mu sangoo fu muy génnee, mu dem ci meneen réew moo xam ne sore na diir bu gudd ak réew mi mu nekk, mu am fa soxna ba am fa ay doom, ba doom yi mag, ba jóg jóge ci réew moomee di ko seet si fi mu dëkk. Ci diggante bi muy sangoo, bi muy àggale, bi mu sangoo ba génn ci wanag bi, bi mu dikkee di nettali loolu, ne leen léegi ñu agsi, bi ñooñu ñëwee li ñu leen laaj lépp ñu nettali ko. Xam ngeen ne ki mën a tawi jamono ba mu yàggee ne ay ati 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 at ba def ci loolu lépp, rawatina Yàlla, rawatina suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind jamono, bind béréb,